Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Am na ay teg dil ak ay defante ak fo ustaas, lépp ci kër gi. Ku nekk ak sa kaa, coow li di jolli. Kër Mère Ndeye Fatou, li fa am doy na waar. Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar.
Ah, yow kii du man, kii du yow. Ah, dimbali ma. Man da ngaa yaakaar ne xale bu ndaw dina ma sosal, may bàyyi noonu mu set. Moo tax su ma duggee nga daw seen néeg laa Ña lu tax nekk doon si kër gi, gisuma la de.
Man lu may daw? Fekkuma fi wala yow yaa ma gisul waaye lan lay daw?
Dama lay Waaw, xam nga yow xamoon nga ne loolu doo ci génn, man njaago laa. Yow nga yaakaar ne man xale bu ndaw dina ma jiiñ ñi ma jiiñ di ci génnee noonu.
Yow lan laa la jiiñ?
Ah, xamoo loo ma jiiñ?
Yow lu ma la waxal yow yaa ko def.
Ah, kon man maa jëw.
Yaa fi nekk ci kër gi, ku ne nga génne lu mu yore, ku ne nga génne secret. Lu ma la waxal sosalu ma ko, yaa ko def, yaa ma dàq fen.
Yaa mën na fen. Yow, Ah!
Yow yaa ma dàq fen.
Yow man ngay wax yaa man.
Waaw.
Man.
Waaw, yow mii laay waxal ak yow it de, yaa xam luy loolu.
Ah, doo ko xaar, dama laaj ko mag ka mag seen kër.
Jarul ma koy laajte.
Boo ko laajte woon di nga xam ne xale bu réew.
Jarul ma koy laajte, ma bëgg nga téye sa loxo yooyu.
Su ma ko téyewul nag.
Boo Maa la gën a doon xale.
Su ma ko téyewul nag.
Samay nen tojagul, samay bal neewul ma yi mi ngi ci man. Dama bëgg nga téye say loxo.
Xam nga ñàkk a fayda gi nga ñàkk a fayda weesuwul lii.
Fayda.
Xale bu ndaw.
Yow mii
nga ne man magum jëmm ngay utal say bal yooyu, yow ko ut koy terrassé.
Yow may ma sama jàmm.
Ah, mete commandant.
Dimbali ma.
Mete xeexkat.
Waaw, maa tay.
Man yow.
Maa tay.
Waaw, yaa tay.
Waaw.
Waaw, baax na, say morom ci àll bi di nga génn.
Morom man.
Yow di nga génn.
Yow mi nag yaa warul moromanteeg man ci kër gi ndax yaa mat nga ma bàyyi yow.
Ko boo xamoon loolu di nga wër di ma Di nga ak
Waaye daa ñàkk fayda. Boo ñàkkee fayda kay, man mi xale bu ndaw ma wax la ko.
Naa laa ba mu ko waxatee. Dégg nga bu baax la ma wax, loolu na arrêté ah.
Arrêté musul arrêté.
Lu leer laa la wax, loolu na arrêté.
Musul arrêté, musul arrêté, musul arrêté. Ëwkat moom nu mu la gisee noonu la lay ëwalee, voilà.
Te nga bàyyi li ngay wax ni.
Dimbali ma, may ma sama jàmm, wax ji daal laa dul man.
Ah, kon baax Daa baax na.
May door, kay door ma. Kay door ma.
Doy na, doy
Ki dafa ñàkk fayda waaye nekk ci kër gi.
Yamale say wax.
Dimbali ma laa la wax.
Yamale say wax.
Munoo maa may sama jàmm.
Noppil nga doy na.
Kër gi loo ci bañul
Yow moom jàmm dox. Ah, munoon nga maa xaaj. Yow man nga waroon visé bi.
Yow ci kër gi tey dina neex. Yaa ngi fi, maa ngi fi.
Waaw, tonton Touré.
Ah déet, waxoon naa la ko de, waxoon naa la ko de. Kii da ngaa waroon wax ak moom bu yàgg, man duma moroomam, munumaa accuser jëw may bàyyi noonu muy sedd, te loolu du ma ko régler, loolu moom du ma ko def.
Waaw, bàyyi noonu mu sedd. Magum jëmm bu toll na yow, wóor ba heure bii, toppal ma Zeyna mi di wax di wax di wax rek, lan moo ko fi jar?
Bu meloon ni yow de.
Ah.
Kenn kër gi du am coow. Bu meloon ni yow.
Yow Bu dul dara sax nga rus si tata Ndey Faatu mi. Ah, coow guddi, coow bëccëg, coow guddi, coow bëccëg. Man damaa dem ba dama mujj am kersa sax si borom kër gi. Ah, magum jëmm bu toll na yow, lan moo ko fi jar? Yow berki dem ba nga ma fekkee ma toog fii, loo ma wax? Ah.
Boobu nga waroon wax ak moom nag.
Wala danga koo fàtte?
Jëw la ma accusé de.
Ah.
Jëw la ma accusé.
Léegi wax ji jeex na, lu dul jàmm jàmm moo ko gën. Jeex na, jeex na.
Man xaw ma noo bokkee ak ñii.
Ah. Waaw, bul ma topp Zeyna daal, jeex na.
Tura mag day tàng xam lu yow waxuma dara du bésu weeru koor gu teel gu sell gi. Man mënatumaa wédd, mënatumaa julli. Xanaa bu dul dara yow muy góor nga war maa mën a jàppale ci kër gi sax. Waaye yow bu tayee kii la, bu ëllëgee kee. Barki Dembo Njaay yàgg ustaas la woon fii, ma wax a wax a wax a dagg sama wédd bi, xamatuma lu may def. Man jaamu Yàlla bu rek la ci sama biir kër gi amatuma ko.
Ah déedéet, déglu ma rek ma wax la. Yow yaay ki ma war a jàppale te jàppalewuloo ma, ndax yow toujours yaa joteeg nit ñi. Yow bu tey nga joteeg oustaz bu imam bi la xaw ma oustaz bi, boo lëgee nga newaat ci xale yi. Yow xale yi waroo séq ak ñoom dara du dul nuyu la nga dem sa néeg wala nga dem doxi sa ay soxla. Dafa am loo xam ne lii tamit rafetlu ma ko de, rafetlu ma ko de. Man xam munuma tëdd, munuma nelaw, ma ñemeetuma sax génn. Sama àdduna yëpp yàqu na. Lu day ni weeru koor, lu may jaamu Yàlla fi mu ne nii xaw ma ci dara. Am na loo xam ne tamit rafetul. Man sonn naa ci lii, sama kër gi sonn naa ci. Ah.
Billaay ba maman Ndeye Fatou, wax nga dëgg, lii yëpp dëgg la, coow li yëpp Zeyna moo ko fi indi, mais jeex na, jeex na. Tonton Touré, wax ji jeex na, nañ ko fi yemale mu jeex.
Man moom yaay Fatou Yaay Fatou, su dee man maa tax rek sa xel dara tut ci kër gi, kenn dootuma fi dégg.
Jeex na daal, jeex na.
Man maa la ko wax, li des ci koor gi yëpp dootuma dégg ci kër gi.
Dafa am loo xam ne moom rafetul.
Man kay man doo man lañ dul dégg ci man. Pare naa ci coow, jeex na, jeex na, jeex na. Bu dul dara sax ma seetee ko Bintu mi sama xarit la.
Dëgg dëgg.
Waaw, loolu moom kay kenn waxatu ko.
Maman Ndeye Fatou, baal ñu de, lépp Zeyna la rek.
Man daal man damaa jaaxle. Man sama kër gi, man dafa mel ni kër gi man moomatuma ko sax, aw ma fi jàmm. Lii musul am ci sama kër gi. Yow nag, yow xale bu yaru nga, xale bu baax nga. Bu doon yow rek la, du ma ne toogal, du ma atte, doo xuloo, jotewul ak kenn dara. Yaru nga, yiw nga. Te it gis naa taxawaay bu rafet bi nga taxaw ci kër gii. Mbay mii nga xam ne da nga ko jël jàppee ko sa càmmañ, loo mën yaa ngi ko koy jàppale. Man daal maa ngi lay wax jërëjëf. Bu ñu menoon yow du ma sonn, mais man sonn naa torop.
Billaay.
Ah ah, déedéet waay.
Naa trop.
Pour nga ne lii dëgg la rek.
Kersa daal jàpp na ma, parce que lépp Zeyna la, Zeyna daal la, waaye dinaa waxtaan ak moom bu baax.
En tout cas sama xol neexul de, am naa lu ma naqari daal torop.
Billaay, baal ñu àq bu baax a baax a baax.
Yàlla baax.
Waa léegi maa ngi génn dem te ñëw.
Waaw, baax na, demal ci.
Waa ba si kanam.
Waaw.
Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou li fa xew doy na waar. Am na ay teg.
Alhamdulillah.
Soxna Aïssatou Penda Diop, la voyante hors pair, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu leer baa ngi nii. Yow mi bëgg ku la seetal, dawsil ci moom. Dafay def istixaar, di seet ci pettaaw, di seet ci Alxuraan ba ci kurus. Soxna Aïssatou Penda Diop yemul ci loolu, dafay saafara néew kattan. Yow mi amee cat, rab sonal la, def-def nekk ci yow, nga bëgg ubbeeku, bëgg am bayre, dawsil gaaw te jël si ci bague mystique ya muy joxe. Soxna Aïssatou Penda, loo soxla da ciy liggéey, dafay disponible 24 heures sur 24, tous les jours nag da koy liggéey. Amul bis bu muy toog te du ko yëngu ci soxlay jaamu Yàlla yi. Moom soxna Aïssatou Penda ma nga ca Géejawaay Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. Jokkool ak ñoom ci 77 376 31 52 ak soxna Aïssatou Penda Diop. Lu waay jaaxle woon jeex na fi tàkk.
Alhamdulillah.
Serigne Cheikh Assane Fall, le marabout intellectuel, ki boole ñaar, gëstu ak ndono. Loo donn dafay dëgër te lu gëstu itam mu daal di wér. Serigne Cheikh Assane Fall dafay yëngu ci impuissance sexuelle, mu ci mën képp kuy taxaw ci kaw suuf. Ma ni la ñuy jot a jëflanteeg moom xam nañu ci loolu. Hémorroïde, ndoxum siti ak ya ca aju, da koy dindi ci nit ki. Yow mi amee cat, def-def, rab nekk ci yow, wala nga bëgg ubbeeku, bayre yu doy waar, kaay ci moom. Am na fa ay bague magique, am na itam ay xoob. Ma ni la lépp looy tëwoo ma nga ci Serigne Cheikh Assane Fall, ca gendarmerie Foire ba lay nekk ca gannaawam. Bis bu jot ma nga fa, li ko dalee 3 waxtu ci ngoon ba jàpp jëm minuit ci guddi, maanaam 0 heure ci guddi. Serigne Cheikh Assane Fall da koy dalal ay ganam. Jokkool ak moom gaaw ci 78 438 74 55 wala nga def 77 234 57 03. Serigne Cheikh Assane Fall, le marabout intellectuel, mooy saafara mboolem jafe-jafe boo amee.
من أفضل الناس خمسة.